Good morning. You are watching us from our main studios here at Sukuta, and this is your Jungle Morning Show with me, Pa Ousman Faal. In the studio today, I have discussants who will shortly introduce themselves. But before that, like we always do, if you want to be part of our programs, you all know what to do. Follow us on all our social media platforms. We are on YouTube, Twitter, Instagram, and Facebook. And the topic today is female illegal migration. That is what we want to discuss today with my fellow presenters and discussants today. I won't do anything but allow them to introduce themselves. Then from there, we hit the nail on the head, as they always say. Let me start from my right. Good morning, madam.
Good morning, sir. Good morning to everyone.
Welcome once again to the Jungle Morning.
Thank you so very much.
Kindly tell us your name and yeah.
Good morning, everyone. My name is Afatumata N. Sane.
Wonderful. Good morning, the captain.
Good morning, Paus. Hello to each and every one of you out there. I'm just to tell you that you're watching Jungle Online TV, and I am part of the discussion today for illegal migration, and I am Mariam Kamara. So anyway, I hope all of you will continue watching to the end because it will be interesting.
Wonderful. It will be interesting indeed, to be honest, because it has been a burning issue. It has been a pressing issue. Mbokk yi, di leen nuyu rek, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne rek seen programme bi la bu ñu leen di asil fii saa yu nekk, muy Jungle Morning. Man la seen xarit, seen soppi Pa Ousman Fall. Tey nag si studio bi ma nekk fi ak suma ay naataango, suma ay sister, suma ay jigéen. Comme ni nga introduce seen bopp rek, nga gis kii di Miss Mariam Kamara, nga am Miss Fatoumata N Sane. Tey nag ñu tànn pour waxtaane li nga xam ne mooy backway, di dem yooni gannaaw yi jigéen ñi. Yooni gannaaw bi nag ñëpp a siy dem, góor yi ak jigéen ñi, waaye surtout rawatina jigéen ñi. Ñu ngi gis ne léegi jigéen ñi daal jël nañu yooni gannaaw bi léegi, dem na bi to an extent boo xam ne dafa mel ni ñoom ñoo di ëppa góor yi sax. Te ñu gis ne comme li nga xam ne moo nekk si yoon bi, lu góor yi di jànkuwante métti na trop. So ñu gis ne daal jigéen yu si dem daal lu ñoo jànkuwante, it's something that is really, really, you know, disheartening, lu métti la. So loolu lañ isi tey pour waxtaanee ko. Du ma def dara rek lu dul ma start ak kii di N Sane, mu explainal ñu comme suñu ne female illegal migration. As much as ñun ñëpp mosuñoo dem, but dañ tey gis ñi nga xam ne moo fa xew. Toog nañ ak ñi nga xam ne dem nañ, di ñu explainal. Yow, noo gisee this illegal migration?
Paus, jërëjëf. Illegal migration bi, jigéen ñi dafa dem. Comme noo ko waxee rek, ñun ñëpp musuñ faa dem, waaye jigéen lañ te dañ dee waxtaan ak ñu fa dem. Ñu jël yoon bi, comme ñoom yëpp dañu am reason lu tax gaay di dem. Waaye dañ dee sona si yoon bi. Soo seetee duñ la dee jox sa cër comme jigéen. Like, most of the times dañ la dee use, nga dee ñëw sona si yoon bi because nga nekk jigéen si mix of góor yi. Yow kenn, like, ànduloo ak koo xamante ne di nga wax ne dina la mun a take care because yaa ngi fa yow kenn, no one is taking care of you. Ku nekk mu fa pour boppam. Su soo seetee ku nekk daf dee foog ne am naa reason pour dem. Loolu moo tax ma dee dem. Dëgg la, dañ dee bëgg a dem bi waar foofu noonu, waaye risque bi dafa over, Dafa over métti torop soo seetee si yoon bi.
dafa over métti.
So comme luñ dee toogal, luñ dee wax suñ demee si yoon bi, yenn saa yi lekka bi problème la, naan bi problème la, te i days nga dee am si biir ndox bi. Léegi yow mi nekk jigéen, soo nekkee si biir gaal bi, first thing is soo waree gis menstruation, te loolu every jigéen war na koo gis every month. Léegi soo waree gis loolu, nooy mel si diggante góor yi? Te dañ la dee wax ne gaal bi daf dee fees fees boo xamante ne doo leen dee mën a toog sax nga comfortable. Léegi soo seetee Paus daal, like, soo ko buggee wax, daf dee daw yaram, sa xol daf dee fees. Waaye dafa métti torop comme pour nga gis jigéen muy jël yooni gannaaw bi di dem.
Mu nekk lu am solo, lu nga xam ne comme loo xam ne la daal jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jigéen ñi seen bopp war nañ ko bàyyi xel because nekk na loo xam ne neexut a waxtaanee comme ñëpp suñu boppa. Tey maa ngi fi toog ak ay jigéen, man suma boppa sax, when I mean, contemplate everything and then daf dee métti pour nga mun koo waxtaanee. Captain, nga dégg li nga xam ne loolu la N Sane mi wax, nga gis causes yi nga xam ne loolu moo dee tax ba jigéen bi war a toll foo xam ne dina war a dem backway, knowing how vulnerable women are, knowing how fragile a woman can be. Waaye ñu put aside everything, comme ñu embark on this risky and deadly journey. Loo foog ne is the cause or the reason?
Paus, anyway, soo ne cause yi loolu, it will be something loo xam ne su ma ko buggee tontu, I can go on and on ba ëllëg si suba. But then, just to pinch a few, dinaa la won ne daf dee nekk financial problem, environmental problem. Dangaa gis ne léegi-léeg because, ok, maybe sëyut, waaye si kër bu mu dëkka, joxuñ ko that attention they are supposed to give her. Understand nga? Like welfare am, lu moo lekka, lu moo sol ak Everything mu need as a woman, comme iteeluñ ko daal. At the end of the day, moom su struggle ba soona, environment bi mu nekk mënu faa am lu moo liggéey, mënu faa am that attention bu mu soxla. Dafa wax ne, ah, ok, comme dañ foog ne comme soo demee like beneen dëkka si ngaa mun a tekki, si ngaa mun a liggéey foofu nga tekki. Moom tamit dafa wax ne, ah, xaaral ma génn dem, maybe su ma demee currency bi different currency la. So at least I'll be able to make something pour ma mun a seet nu ma defalee suma boppa, because nit ñi fulaaluñ ma te joxuñ ma cër boobu noonu ñu war maa jox ngir ne awma li ma war a am, mbaa nekkuma si place boobu noonu nga xam ne foofu laa waroon a nekka pour ñu jox ma cër boobu noonu. Daf dee tax nit mun a génn. Léegi-léeg tamit danga dee gis jigéen dafaa nekk si sëy boo xam ne dafaa nekk sëy bu métti, sëy bu métti boo xam ne like moom mënu faa am jaamam. So at the end of the day, lu moo foog mooy, ok, xaaral ma génn dem beneen dëkk, ma mun a liggéey, mun a am xaalis, mun a faj buumi gàccee, because dafa feel ne moom amul dara. Moo tax ñu subject ko to that situation. So at the end of the day, dafa génn dem feneen pour gis ne am moom tekki na pour mun a faj buumi gàccee. Waaye tamit léegi-léeg du loolu yëpp sax. Daf dee mun a nekk stigma society bi. Maybe ma nekk fii, ñu rape ma. Understand nga? So at the end of the day, instead of ñu gis ne, ok, man am not at fault, ku ma rape moo nekk at fault, affaire bi yëpp dañ ko ñëw teg sa kaw yow, stigma bi sa kaw la moo ñëw. So doo mun a rëy fu nga nekka, like doo mun a free. Foo nekk rek nga tuuti because of that stigma. So at the end of the day, yow lay xalaat, oh, xaaral ma génn fii. So soo amul means booy génnee fii, the only option you have mooy nga jël, nga def illegal migration. So at the end of the day, daf dee mun a result si yooyu tamit. Waaye tamit daf dee mun a nekk situation, xam nga, political situation tamit daf dee mun a create loolu. Because mun naa ma nekk fii, parti bi ma nekk am nañ problème. So at the end of the day, ñun mënuñoo xëj si biir dëkk bi. So suñ amut xaalis bu ñoo mun a am fonnale suñ boppa am a proper migration, then at the end of the day, illegal one bi si loolu la ñoo venture. Dama bëgg a nit yi understand one thing. Nekkul ne rek back way bi mooy illegal migration. Bëgg naa nit ñi, soo waree génn fii sax dem fii nga xam ne mooy Sénégal sax, amuloo the right papers, jëluloo the right procedure pour nga dem foofu noonu, it's illegal.
Absolutely.
Waaw, bëgg naa nit ñi understand loolu. So suñ ne di illegal migration, buñ dee concentrate too much si back way bi. It's not the only illegal migration route we have. Because within Africa fii sax, soo fi génnee dem Mauritanie te sa kayit yi réglé wuñ, jëluloo yoon bi nga war a jël, it's illegal.
Absolutely.
Waaw, bëgg naa gars yi understand.
Mu nekk lu am solo. Mu nekk lu am solo, Mariam. Ensane, dinaa si wax tuuti with one of the things that Mariam just mentioned, mu nekk societal stigma. Understand nga, mu nekk loo xam ne gis nañ ne comme jigéen nag dafa am problème, because jigéen ñi, surtout jigéen ñi Gambia, dañu am ngor. Jigéen ñi Gambien bi dafa am pride. Jigéen ñi Gambien bi, majority of them don't joke with their dignity, they don't joke with their integrity. Understand nga? Te jigéen ñi Gambia am na noo ko ruslooyee rek mu def lu mu bëggut a def, because comme yéen ay du yëfi gor. Understand nga? So when we talk about societal stigma, da nga gis ne Gambia bi, Gambian bi si boppam, loolu warugaram la. Am na yenn façon wax kenn du ko ekkati jëmale ko si nit, surtout nag jigéen. Xëy na ñun góor yi ñu si bari duñ dee woore yenn soo ko waxee rek du nekkal lu ñoo disturb, because ñun we have a lot of things in our head. Understand nga? But comme suñ ne jigéen, loo ko wax rek, soo ko saagee sax wala nga wax la ko war, dafa nekk di ko xalaat, di ko xalaat, te su yàggee loolu daf ko dee def loolu lu mu warta def. So ñu bëgg a xam yow as a woman and as a young woman for that matter, comme naka nga gisee when you talk about societal stigma li nga xam ne daf dee mën a compel jigéen pour mu def li nga xam ne warul koo def?
Pawis, am na loolu, am na solo trop. Soo seetee comme si societal stigma boo wax nii, mostly ñoo xamante ne first thing is comme nga nekk taaw jigéen, nga amee i raka, like sa yaay loxoom jotut gannaawam, probably mu nekk single parent. Most of the time sax mu nekk single parent. Léegi amuloo papa, sa yaay kese moo fa nekk, te yow yaa nekk taaw. Danga dee gis ne like danga dee vulnerable si lu bëri, comme danga dee nekk open to everything. Like nit ñi duñ la dee jox cër. Lu nekk dinañ ko wax sa yaay, mbaate ñu wax la ko yow. So soo seetee everything, always ñuy wax dara si yow, always ñuy wax dara si sa yaay. Daf dee mun a tax ne danga dee bugg a génna. Like comme for exemple man ma nekk benn doom bu jigéen, te may amee i raka, man ak suma yaay ñu ñoo stay. Léegi mu ñëw nekk to a point boo xamante ne suma yaay moo war a defal suma raka yi everything. Ma ñëw seet ne dëgg la, man comme que man may taaw, dama war a jóg ma dimbali suma yaay. Léegi su dee dama dem sëy, ma ñëwaat, fekk sëy bi dem na mu tas. Nit ñi lu bëri la ñooy am lu ñuy wax si man. Léegi luñ dee wax loolu yëpp si yow, because danga dee génna, Pour yow yaa ngi dem uti, waaye ñoom lu ñuy wax si yow, loolu kese daf dee mën a tax ne, ah, di nga feel like ne foog ma génn si biti, comme nu ko Mariam waxee, dangaa génn si biti. Comme que soo demee si biti si lañ laa mën a jox cër, because nit ñi fii dañ foog ne soo génnee si biti rek, loolu si lañ la dee jox cër. Te dëgg la, soo seetloo danga dee nekk si kër sax, ku génn si biti mu ñëw, su dee Sénégal fii la em sax, waaye dem na si biti mu ñëw, moom lañ dee gën a jox cër dan yow mi nekk si kër bi. So loolu daf la dee mun a push pour yow nga mun a jël, nga mun a génn réew mi daal, mbaate nga foog ne daal dama war a génn pour respect bi ñu mun ma ko jox si kër bi. Sometimes danga dee waxaa nit sax mu ne la ne, ah, respect guñ ma because overstay bi la. So daf dee feel like ne mu génn rek, loolu moo nekk solution bi.
Ok, anyway, du ma wax ne li nga wax, like, dama ko daax completely, but I wouldn't concur with you. Man foog naa ne loolu, one shouldn't take it as a yardstick pour wax ne yow da ngaa génn dem, you travel illegally. Yeah, because, okay, ñun youth si fii, we have one problem. Time bu ñu war a jàng, duñ dee jàng time boobu noonu. Understand nga? Dañ dee dem ba màgget, ñu bugg a wax ne dañoo concentrate jàng, fekk it's too late. Yow time boobu noonu yaa ngi war a start di defal sa family, yaa ngi war a start di build sa boppa, yaa ngi war a start di def lu mag yi di def. Time boobu du time yi jàng. Xam nga lu nekk dafa am time am. So ñun we spend almost all our learning hours si foye. Ñu ngay xalaat party, ñu ngay xalaat clubbing, ñu ngay xalaat dem fii, not knowing that, ok, yow sa time yi jànga am, ok, from, I can say from the age of around 14, because primary school, ok, jànga la, but anyway, duñ ko dee consider much because time boobu xale nga, yaa ngi amee xeli xale. But starting from grade 7 dem ba grade 12 at least, yow war ngaa concentrate, because time boobu nga war a jël sa dimension, like probably sa career bi nga war a pick up, time boobu nga ko war a save. So yow time boobu soo ko spend yëpp foo nga dem ba grade 12 nga bugg a start, loolu is too late.
It's too late. Yeah.
It's too late because career bu taxaw soo ko bëggee defar, at least na la jël another 10 years.
Yeah. Absolutely.
Understand nga? Yow you were probably 18 or 19 bi nga jeexal high school.
High school, yeah.
So yow balaa nga tegal at that 10 years si 18, 19, loolu ñaata la? It's probably 28, 29, heading to 30.
Almost 30, yeah.
Yow, so yow time boobu, yow 30 boobu noonu, 28, 29 dem 30, or from 25, si nga wax ne yow da ngaa build sa career, da ngaa def métier, da ngaa def nangam, it's too late.
It's too late.
Non, waaye soo seetatee Mariam, like nekkut ne ñëpp a di foyee seen time ndaw, because danga dee gis ne am na xale yoo xamante ne amuñ liggéey, dégg la, waaye benn tey danga dee gis gars yi jël mbuusi ice bi di jaay, jël ndox bi di jaay, ñu ngi try pour ñu make something pour seen ëllëg.
Make up
So like dégg la, man foog naa lu ma wax, like comme fu ma ko téyee foofu la, because nekkul ne youth si yëpp a, like ndaw yi yëpp a nekk di foyee seen time ndaw bi. Ñu bëri ñu ngi struggle, like just to make a better future tomorrow.
Yeah, I'm not deviating the fact ne am na ñu nekk di try, because ñëpp dañ si dee teg bët. If you doing your effort, doo nekku di ñëw, waaye ñu ngay gis ndax it's visible everywhere. Te I believe su fekkee yaa ngay ñefe te ba léegi meekuloo ko, fooguma ne dina ne na am nit bu nekk ci society bi ne diw parewut a def nangam.
Te dina musa ñëw tamit.
Waaw, ñëpp xam nañ ne ok, Mariam mu ngi try, understand, but then dafa nekku di ñëw. But then there's one thing tamit. Man dama feel ne it's not because man am naa moo tax nit ñi dañ ma war a respect. Nañ génnee that mindset si suñ boppa yi. Not because am naa so nañ ma respect.
Moo disturb jigéen ñi.
Danga war a respect sa boppa, ñu soog laa respect. Because dama dee wax loolu yeneen nit ñi, because dama dee gis certain jigéen ñu ne waa nu ma nekkee jigéen moo tax mu wax ma nangam. Dama leen dee wax ne non, possible, because yow góor bi, yow mandiwuloo, ah, dofuloo pour nga gis ma man Mariam te miiruloo nga wax ma yeena yi nga wax yeneen jigéen ñi. Soo ko defee doo ko defati.
Absolutely.
Just because jigéen laa, soo dama la war a bàyyi pour you behave anyhow on me because aw ma dara. Non, non, non. Yeneen saa bu ñu dee jël affaire bi ses ko si poverty, yow sa boppa yaa joxe that room, you want it that way.
Absolutely.
Understand? So nekkul ne ok dama po moo tax dama war a tilim, dama war a def nangam. Déedéet. Besides, man dama believe ne Gambia fii amul nit bu po. Man loolu laa believe, that concept laa am.
Yeah, system of orientation is
Because dama dee gis nit ñoo xam ne ñoom fuñ dëkka moo gën a comfortable suma bos, luñ dee lekka moo gën a comfortable suma bos, ñu ngi oyo seen boppa po, because xam nga li xew, poowuloo de, da nga tilim. So dañ war a génnee that concept from our head ne ñun dañ po. Déedéet, poowuñ. Nit ki yow foo dëkka foofu nga war a am sa amee sa comfort. In order to have that, you have to make yourself comfortable.
Absolutely.
Lu right na right, lu wrong def ko mu wrong.
Understand? So that mindset of dama poor moo tax dama war a tukki, déedéet, loolu du excuse.
Ak even sona bi sax, comme warloo, comme what Mariam is saying is, okay, let's say it's an issue between legality and immorality.
Morality.
Do you understand? Yeah, them facing certain challenges does not justify that they should embark on this risky journey.
On this risky.
Because soo ko seetee ba seet, dafa mel ni sax ñàkk a gëm Yàlla. Because foog mu métti. Doomu aadama, it does not matter whether you are rich or poor, whether am nga wala amuloo, métti métti foog nga dunda ko. As long as there is life, there will be pain. Understand? But after every pain, there comes ease.
Because yow da ngaa gis ne sax am, ok, ñoom back way bi ñoo jël or any other country bu ñoo travel to make ends meet, dañu war a understand ne place yooyu ñoo gën a métti fii.
Gën a métti, yeah.
Because ok, fii one thing, man Maria mun naa toog si kër bi tey ma call la ne la, ah Paos, ah tey suma biir bi moo nekk di métti. Ok, no problem, take all your time, naanal garab, soo wéree nga ñëw. Fële loolu amu fa. They're not gonna pay you. Te su fekkee dañ am pour fay la dee dee dee, dañ am pour fay la, it doesn't matter ndax sa biir bi, sa butit yi ñoo nekk di yooru, you have to come to work. Because man du ma jël suma xaalis la ko jox without you working. Xaw ma la kon du ma am yërmande si yow, suma xaalis laay lijjanti. Gis nga yërmande, most of the time people tell you that fii la am.
Absolutely.
When you go to other countries, nit ñi suñ julee seen five daily prayers, they don't mind ndax yow sa bitut yaa ngi rot, ndax sa boppa baa ngi rot, you have to work.
Absolutely. These are Yeah, principle oriented countries.
Loolu dañ ko war a xam.
Yeah, dañu am li nga xam ne loolu moo leen a sànq. Te Ensane Maria mu ngi wax also something that is really, really important, mooy when she was trying to explain some of the different stages of illegal migration. Wax na ne comme sooy dugga si réewi jàmbur, it does not matter whether comme da ngay use this back way, Libya or Tunis, but even sooy dugga fi nga xam ne mooy suñ closest neighbor yi di Sénégal, without the proper document, required documents, comme you are embarking on an illegal migration, because suñ la si jàppee, yow yaa ko def, because yaa ngi dugga si dëkki jàmbur without having all the necessary or required documents. Understand? Ñu gis ne tamit jigéen, when you talk about migration in general, jigéen ñi Gambia dañ dee am na ñoo xam ne dañ dee desperate to travel doon extend ba dañ dee dugga si luñ xamul. Most of them dañ leen dee jël yóbbu leen si this Middle East countries, di dem fa def ay sex slave. Understand? All these are things yoo xam ne comme because of da nga desperate, loolu la si dugal. Understand? So what do you think that ladies should do in order to avoid most of these shenanigans, di dem si nit rek mun na la kaay, mun naa la demee nga tukki Saudi, am na liggéey bu fa nekka, wala let's say any of these countries at the Middle East am na lu fa nekka, comme soo fa demee nga am xaalis, dinañ la fay nangam, nga dem foofu, at the end of the day gars dina def sex slave? What do you think that they should do in order to make sure that they stop this?
Ah, Paus, one thing is jigéen ñi dañu war a gëm suñ boppa. Su ma waxee wax gëm suñ boppa, nekkut ne ñu fa dee dem gëmuñ seen boppa de, waaye si man dafa des. Because yow da nga bëgg a dem foofu noonu pour dem uti. Ana looy dem uti si biti lu nekkut foo nekka? Loo munti mën a defee si biti, di nga ko mën a def foo nekka. Soo gëmee sa boppa, nga def sa small business, benn business jógut fi rek mu rëy. Danga ko dee def ndanka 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 ba nga mut, ba nga egga foo bëgg a dem. Léegi yow as jigéen, man lu ma mën a wax suma moromi jigéen yi mooy gëm leen seen bopp, believe in yourself, nga am confident mi ne you will make it. Fekk demuloo feneen sax. Soo gisee loolu yëpp di am is because believe uñ suñ boppa. Yow naka ngaa ñëwee si nit mu ne la waaw, réew nangam, mun naa la faa yóbbu nga dem liggéeyi foofu noonu, di nga aan xaalis bu mel nii, bu mel na le. Léegi yow loolu leerut la sax.
Te the worst part is moom si boppam la ko wax sax demut.
Waaw.
Yóbbu fa rakaam, yóbbu fa daraam. Te du ñàkk a dëkk ay jigéen, du am, du ñàkk a am ay
Exactly. Te soo seetee sax ñooñu duñ dee yóbbu seen mbokk yi foofu noonu.
Exactly.
Doo mus a gis ku fa nekk lay ku laa wax ne dama laa yóbbu foofu, te mu ne la suma mbokka mu fa. Déedéet, daf laa wax keneen koo xamante ne yow sax xamuloo ko. Just to give you example, mu win la ne yow di nga mën a dem foofu noonu, soo demee di nga lii. Léegi yow ku laa wax loolu, kooku mun naa moom am na reason saam yi, waaye yow mi mu ko wax, yow leerut dara, leerut la foofu noonu. Léegi nga ñëw dem fa, ñu ñëw def la naka sudut noonu, fekk yow yaa fa dugal sa boppa. The thing is, man I believe ne jigéen da nga war a gëm sa boppa, nga toog sa réew, nga mun a def ndànka ndànka. Du dañ wax ne like diine mayut ñu ñu dem uti, waaye at least am nañ opportunity bi. Mun ngaa toog sa biir néeg nga def sa business yi. Business yi léegi ñu ngi am social media platforms yi, ñu ngi fii nii. Dangaa def sa business, nga post ko, nit ñi bugga ko, ñu wax la, den nga dem nga jaay leen ko. Fekk doo si soona sax.
Absolutely. Mu nekk lu am solo, Mariam, yaa ngi dégg comme naka la ko Ensane waxee. Comme recently like we've seen most of these ladies, Gambian ladies at the Middle East, they are seeking for repatriation, that is to come back to the Gambia. Mu nekk loo xam ne dafa am fu mu doore. In order for them to stop this, comme ça ni koy moom mu ko gisee ne comme dañu war a gëm seen boppa, ñàkk a gëm seen boppa Moo leen di dugal si yu bari. Waaye sometimes tamit level of desperation bi daf dee egg foo xam ne you no longer, I mean, believe in yourself, because one thing is for certain, demoralization dafa garaaw, daf di disturb even góor, talk less of jigéen. Sometimes nga dëkk si kër boo xam ne, let's say ne sa yaay xëy na wala sa papa ñaari jabar la am, understand? Ok, léegi let's say ne xëy na sa yaay seetam bi, ok, let's say ne sa yaay seetam bi wala xëy na aawam bi am na doom bu jigéen, understand nga? Yow tamit am nga doom bu jigéen, xëy na yow sa doom bu jigéen bi sax moom mag, waaye kële ne le moom tukki na, and then she is making ends meet, understand nga? Yow tam nga gis ne kooku tukki na, yow tamit da nga war a tukki, understand nga? Ba mu jaral la dugga si yéenay. Su ko defee tam ñaari parents yi tamit da nga gis ne keneen ki daf dee xas keneen ki all the time, nanga ko wax man suma doom bi moo fi def lii, yow mel ne booy bu dee mooy jënd saako wala mooy defal lii papaam, yow ana yow sa doom. Understand? These are things yi nga xam ne day mun a compel, day mun a push nit ki pour mu dem dugg si naka su noonu ba mu ko jaral tukki dem foo xam ne at the end of the day dafa nekk loo xam ne du neex parents mi, du ko neex moom, te du neex Yàlla mi ko saaka. So what do you think that people should do in make sure that we at least stop or totally eradicate this?
Ok, Paus, loolu is simple. First of all, nañ gëm Yàlla. Gis nga li nga gis ni yëpp dem na ñëw na, wax bi yëpp ñàkk a gëm Yàlla la. Because Gambian bi dafa foog ne soo julee rek nga def sa kaala bu gudda ba moo watatu, mbaa nga sol sa xaftaan bu gudda, mbaa nga def sa kapoti, téye sa kurus di wër, mooy gëm Yàlla. Waaye dinaa la assure ne am na ñu bari suñ waree génnee ñu ñàkk a gëm Yàlla si biir dëkk bi. Am na ñu bari ñu leen dee taam as ñu gëm Yàlla, gëmuñ Yàlla. Because yow soo gëmoon Yàlla, kële saaku maalam bu moo jënda, saaku diwlin bu moo jënda, pompiteer bu moo indi, yow doo si teg sa bët.
Absolutely.
Kooku Yàlla moo ko jox loolu pour mu indi ko. Du moom moo ko indi de, Yàllaa ko ko jox. Soo gisee Yàlla joxu la ko, mu jox ko ko moom, maybe it's not the right time or yow waruloo def loolu.
Absolutely.
And everything has to be done at a given time.
At a given time, yeah.
Pour mu mun a combine with nature si boppam, mu mun a nekk something natural.
Absolutely.
So yow soo ne dangaa forcer affaire bi, then it will not work out well.
Work out well.
Léegi fu mu nekk nii kon yow sa jullit yaa sa fu mu nekk nii wàññeeku na. Te yow yaa ngi gëm ne yow yaa ngi julli julli bu dëgër. Gëm nga Yàlla, jullit nga, toogal nga xaar, dina jot.
Dina ñëw, yeah.
Waaye tamit dinaa wax ak ñële nga xam ne ñoom ñoo dee push affaire bi. Suma doom baa dee def lii. They have to remember that seen doom nekkul di ko def. Yàllaa ko jaarale si sa doom pour mu def ko. Mun na koo nangu si sa doom, jox ko doomi keneen. Su ñëpp di xalaatee nii, problème du am si biir kër yi, du am si gox yi, du am si gox goxaan yi, du am si mbedd yi.
Absolutely. Te da ngaa gis ne, Mariam, doguma la sax, waaye situations like that su happen, ok, yow sa bopp nga toog as a co-wife, nga ne ok, kii suma wuja la, xëy na moom man suma doom bi fu mu nekk nii moo féetee ko doomam bi si waaye na si wàllum finance. Ok, léegi yow sa doom bu yónnee xaalis si kër gi, boo ko ne xaalis boo yónnee, yónnee ko ki nga xam ne moom moo nekk sa mag bu jigéen nekk si wala sa rakk bu jigéen nekk si kër bi, te Yàlla may ko mayagut ko lu mu la may yow. Muy dem di jëli xaalis bi, ngeen di waxtaan yéen ñaar, nga ne ko defal lii, defal lii si kër gi, defal lii si kër bi. Ñun ñii sax duñ xam ndax yow yaa koo def wala moom moo ko def. Xëy na yaay yi ñoom dinañ xam because they need to know, but outside duñ xam ne comme xëy na kii mooy def lii wala kii mooy def lii. Yow comme yéen ñaari wife yi ngeen jàppante de jàppante comme magaaraka comme lu Yàlla keneen ki ne suma doom moom fu mu nekk, ñun ñaar yëpp suñu wërsëg la Yàlla di jaarale si loxo.
Waaw.
Ndax understand nga, da nga gis ne comme ñii foog dinañ buggante, doom yi dinañ jàppante. Waaye yow yaay bi soo xaajata boobu gis ne ok, suma doom moo nekk si kaw rek, comme kii doomam nekkul si kaw rek maa ko gën, wala xëy na Yàlla comme man rek la fee mu sa nekkal, da ngaa fail. Te at the end of the day di nga dugal sa wuja doomam bi si naka su dul noonu, te at the end of the day baaxaar yow sa boppa di nga ko si am. Te this is one of the fundamental things yoo xam ne mu ngi over disturb suñu society bi, especially jigéen ñi. Te backway bi dafa nekk loo xam ne dafa métti trop, lu fa jigéen ñi dee jànkuwante. Balaa nga ko xam nga toogaa ñoo xam ne mos nañoo dem ba ñu wax la jigéen ñi la leen fa dee daj. Dañ daa wax ne naar dafa dawal moto bi sax ba mu neex ko si desert bi mu birig tànn jigéen bu ko neex, génne ko si mbooloo bi, dem di ko def naka su dul noonu.
Waaw, te doo si mun dara. Loolu obviously nekk na loo xam ne nit ñi war nañ koo xalaat balaa ñoo jógee fii. Loolu is something eminent, understand? Because one thing, yow jigéen bi doo am that proper sanitation boo war a am. Te jigéen dafa need that sanitation. Health care bi doo ko am. War ngaa xalaat loolu noonu. Am separation bi nga am because maybe yaa ngi am ay doom or sa yaay or lifin, yaa ngi separate ak ñooñu. Stress boobu tam beneen problème. Te yow doo am that legal right. Because yow dëkkuloo fenn. Amuloo benn kayit. Understand?
Absolutely.
Léegi yow lan, fan ngaa mun a claimer ne ok, kii daf ma def nangam, so dañ ko war a def nangam? Ana sa kayit? Yow fan nga dëkk, foo jógee?
Amuloo legal right.
Te the worst thing is sa brothers yi nga xam ne ñooñu nga fa nekkal sax Because ku nekk rek, it's survival of the fittest.
duñ si mun dara.
Noonu lañ laa xoolee. Te xalaatal yow yaa ngee dem ba màgget. Soo demee ba màgget, loolu that memory mu ngi si boppi ñooñu. So anytime ñu gis sa doom yi sax, diw mooy sa yaay. Ok, xelaat mi dem na si desert. Can you imagine? Ba pare yow sa boppa sax, yow li nga doon daw si kër bi, maybe am that stigma moom ngay dem am. Because xam nga ne fu mu nekk nii am that guy moom du la takka. Te du nangu rakam takka la.
Takka la, absolutely.
Te lu si tegu, te xam nga Gambian, ok, góori Gambien dafa nekk koo xam ne dafa gaaw a seexlu jigéen. Dafa gaaw a seexlu jigéen. So moom su gisee loolu moom du dem, te du nangu mbokkaam mi tamit dem si. Du ko nangu. So jigéen ñi dañu war a xalaat loolu yépp. All in one. Waxuma ne am buñ dem de. Waaye su ñoo dem, nañ demee si yoon bu baax, yoon bu sell la, bu rafet. It's safer that way.
Ak place bu wóor.
Waaw, to protect sa integrity yow jigéen bi, pour nga protect ko, you have to do that. It's very important.
Yeah, absolutely. Ensane, ñu gis ne tamit when it comes to the religious aspect, I know we have been talking since, but we are yet to touch the religious aspect. Gis nañ ne sax si when it comes to diine, lu si mel ni diine islam, wax na ne comme jigéen waruta dem uti yenn façon uti yi. Understand? Affaire yi nag dafa xala demee boor. Am na ñu bari suñ ko déggee ak nuñ ko interprété dafa wrong. Waxuñ ne jigéen waruta ut lu moo defal boppam wala defal waajuram. Non, sometimes nga gis jigéen boo xam ne Yàlla ay doom yu jigéen rek la ko may. Te foog ñu ut dundal seen parents yi, wala sometimes nga gis nga sëy, sa jëkkër Yàlla jël ko bàyyi la fi waa sa doom yi. Understand nga? Foog nga ut dundal leen. Waaye am na yenn façon ut yu si mel ni dem back way, knowing the risk, understand nga, the level of risk that awaits you there. Understand nga? Si kaw loolu nga jël all that risk, nga dem, nga ne yow da nga koo jéngu. Foog naa diine façon ngi demin yooyu noonu la moo wax. Knowing ne yow soo fa demee, li nga xam ne loolu nga faa jëlee ak li nga xam ne loolu la si fekka du dara lu yiw. Understand? So what do you have to tell people, perhaps maybe, I mean, female young Muslims ñoo xam ne they are embark on this journey, not knowing ne comme diine sax dafa tere jigéen yenn façon uti?
Wax dëgg, Paus, because first thing is, comme waxoon naa ko fi, issue of menstruation. Diine set la bugga. Léegi yow yaa ngi si gaal boobu. Naka ngay setee soo waree def menstruation? Danga war a sangu, danga war a julli. Ana fooy julli? Boobu benn la. Nga dem, comme su fekkee danga fi bàyyi i njaboot, nga dem. Kenn ñaanut ko Yàlla, waaye am na ñu si dee ñaaka seen bakken. Léegi nga ñaaka sa bakken balaa ngaa yegga. Sa njaboot yooyu, kan nga leen bàyyee?
No one. Yàlla.
Kenn. Dëgg la, Yàlla nga leen bàyyee, that is true, because am na ñu leen ay dimbale. Waaye soo seetee nu mu munti mel, nit du mun a dimbale sa doom to the extent boo xamante ne yow mii di yaay, foofu nga mun a taxaw. Kenn du ko defal nit. Léegi yow soo demee nga dee si yoon boobu noonu, sa doom yi foo leen bàyyi? Léegi dem nga, egga nga fa, aaga nga foofu noonu. Yow jigéen nga, te jigéen diine yam pour mu complete. Dëgg la, am na ñu dee complete de, waaye balaa muy gën a complete, foog nga am nit koo xamante ne dafa strong si diine bi sa boor. Léegi yow foo amee foofu noonu? Foo amee loolu? Dëgg la, am na ñu am diine, like diine bu strong ñu nekk foofu noonu. Waaye jigéen amuloo fa liggéey, amuloo fa mbooka. Mun na am nga am si mbooka, waaye balaa nga ko gis dina yàgga de. Amuloo fa mbooka. Léegi kañ ngay dem ba nga strong foofu noonu? Dangaa dem def liggéey boo xamante ne waruloo ko def.
Te sa doom yi sax doo leen mun a yar, because dañoo nekk fii comme noonu rek, nekkee noonu si dëkk bi, mun nañoo doon ay nangay sangara, ay sàccakat, ay lu nekk. Exactly, because you were not there to give them the attention that they need. You were not there to give them the home training that they need. Mu nekk loo xam ne dafa am solo. Te Mariam, it has gotten to a point whereby nit ñi dañ la lay faral di wax ne comme dee benn la, waaye why not you die in a good cause? Imagine dee fekk la foo xam ne yaa ngi uuf sa njaboot, loolu Yàlla daf see kontaan, because njaboot dénkaane la te Yàlla la ko dénk. Waaye nga dem bàyyi leen pour lan? Da nga uti, mënuloo am lu nga xam ne Yàlla mayut la ko.
Waaw, ba pare nga dem in the middle of nowhere, nga dem dee.
That's it.
Kenn du la gisaat sax.
Te kenn du la sanga.
That's it. To be honest, it's really disheartening. Because comme it all comes down to what you said initially. Comme ñàkk a gëm Yàlla la. Because boy, as long as yaa ngi si lu baax, yaa ngi ñefe. Whether Gambia la wala anywhere, even in Europe or in America, soo fa nekkee loo warta am doo ko am. So loo war a am nag foo, even soo nekkee si ron suuf si, daf la faa fekk.
Waaw, gis nañ nit ñoo xam ne tukki nañ over 20 something years, dañoo dellusi waat ay 40 years. Suñ dellusi waatee duñ am fuñ dëkka sax. Fuñ dëkka sax duñ ko am.
Yeah. So it's all about, I think, the call of God. Su fekkee ne daal foofu am nga loo fa war a am te yaa ko war a jëli. That's it. Am na nit ñoo xam ne demuñ Europe, ñu ngi fi. Waaye lu ñoo am si lu jógee Europe, ñu fa nekk sax nekkuñ di ko am. So affaire yi dama gis, dama fi ne daal dafa bokk si nit ki sa wërsëg. Waxuñ ne nag nga toog fii, you fold your hands. We are not discrediting the fact ne comme Gambia métti na.
Bagage yi seer na, lu nekk mu ngi demee ni, dund bi métti na, te Gambia fii lu nekk mus naa métti ba mu des dund. Te gis nañu léegi dund bi si boppam moo nekk li nga xam ne mooy nekk di gën a métti. Understand? Recently we've seen so many press releases of a lot of increment as long as goods, commodities and stuff. Understand? But better still, comme mënuloo justify loolu si sa life, because life is one of the most precious thing bi nga xam ne doomu adama am nga ko. Life nekkul sa diggante nit ak nit. Life nekkul sa diggante yow ak dara. Life sa diggante yow ak Yàlla la. Bu la ko Yàlla doon jox, tàggul kenn, seen diggante la woon. Lu la Yàlla wax ba mu jox la ko ak yow loo ko wax ba mu jox la ko, yéen ñaar rek a ko xam. Understand? So these are things yoo xam ne comme nit ñi foofu la ñu war di xalaate. But we all have different perspectives. Sometimes my perception or your perception does not mirror the world. But there are certain collective perceptions yi nga xam ne waruñ ko di caaxaane, dañ ko war a xam. Understand nga? Nit ki soo xamee ne comme these are the things that primarily da nga war a xam ne lii moo la asi si yow si àdduna bi. Loolu soo ko xamee rek, that is where you start behaving. Di nga xam foo war a teg sa tànk ak foo ko war a teg.
Yeah, because life has a purpose.
Exactly. But soo faatee lii rek, dafa nekk loo xam ne daf la asil problème all the time. Xëy na booy yi léegi-léegi ñu dëgër boppa. Understand nga? Booy moom, góor moom naturally noonu la ko Yàlla bindee, dafa dëgër boppa. Pare góor yi Gambie especially dañu gëm si yëfi seeing is believing. Ku dem ba nga gis ni sa morom yi dee nañ, soo ñëwaatee temps boobu nga day xala kaam sax. Waaye suñ la ko wax ne kii dee na, kële dee na, yow sa boppa doo ko
Waaw, ngay jaay ne yow da nga xam nga.
Exactly. But jigéen, I mean, it's totally disheartening.
Te sax doguma leen. Waaye soo seetee luñ fi dee bañ a def, suñ demee si biti loolu lañ fa dee dem def. Danga fi dee mun a nekk la ñu wax la comme nga def mbindaan. Ana liggéey, waxuma liggéey gënut ko de, waaye ñafe la. Loo fa mun di am, yow yaa ko ñafe nga def ko because sa ñaxa la. Like, you have to be proud of that. Nit da nga war a kontaan si loo xamante ne yow yaa ko liggéey, nga am si dara. Kenn mayut la ko, te ñaanuloo ko tamit. Waaye léegi yow loo fi bañ a def, dañ fi dee bañ a def things like that. Suñ demee si biti, li gën a garaaw loolu lañ dee dem defi foofu noonu. Te amul benn njëriñ.
Te mbindaan, Mariam, nit ñi dañ ko dee bàyyi xel, waaye mbindaan am na ñu bari ñum tarangal. Gis nañ fi koo xam ne comme mbindaanam la am, Yàlla ñëw def ko ambassadeur, mu tukki tukki wàlla mbindaanam. Gis nañ fi, jeex, gis nañ fi koo xam ne comme mbindaan la woon, parce que mu liggéey ba waa ji ku mu liggéeyal doomam ñëw gis boo ko taka ko, taranga mang si. So doomu Adama Yàlla suy defar daf dee mel ni kuy yaxa in most cases. Understand? Sometimes fu tuuti fu nga amee, bu ko caaxaanee, def si lu la war rek, bàyyi li nga xam ne moo des si loxo Yàlla. Parce que waaye comme tamit that will also bring us back to, I mean, Ensane's first, I mean, initial words, comme ñàkk a gëm sa boppa. Understand? Comme nit ki li nga bugg a te di ko def rek, comme soo si yàggee rek, comme taranga dina la fekk. Comme ni ñu ko defee si olof rek, ku yàgga si teen rek, baag dina la fa musa fekka. Exactly. So these are things yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel trop. Mu nekk li nga xam ne comme lu am solo la. Ñun ñoo alaat nañu wax ne comme fu mu nekk ne suñu time is almost finished. Comme ni ma ko dee waxee rek, lu neex du doy. Duñ def dara rek lu dul ñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy suñ discussion si kii di Mariam ak Ensane, ñu tàggatoo ak nit ñi. Bugga naa tamit ngeen wax si jigéen ñi bu baax a baax, comme nañ bàyyi xel ne comme jigéen ak góor duñ benn. Jigéen da nga am foo féetu, jigéen dafa am lu nga xam ne loolu la war. Understand nga? Di dem métti na trop, dëgga dëgga métti na, te xol du óom, kenn du ko bës, waaye dafa am yoo xam ne daal bu mu la ko jaral. Yow jigéen nga, sa integrity, sa dignity, fa nekk loo xam ne da nga ko war a sàmm ba bés bi nga dee. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa am important. Comme noo ko waxee, Gambie góor daf dee teel a jooj. Understand? Gambie góor daf dee teel a siilu. There are certain silly mistakes soo defee, ñoom duñ ko gisee comme yow noo ko gisee. Parce que te society bi dafa yomba pour ñu jooj nit, dafa yomba pour ñu discriminate nit. So dinañ bëgg a Mariam elaborate a little bit on that and then with your concluding remarks.
Anyway, Pa Ous, jërëjëf ci ni ma joxee chance pour ma tàggatoo gars yi rek, di leen gërëm, di leen sant si seen seetaan bu rafet rek. Di leen wax ne nag nañ continuer di seetaan rek, ndax nañ fi indi topic yi mel nii time to time. Anyway, di wax ak suma mbokki jigéen yi rek, di leen wax ne rek mun ngeen a tekkee fii, tekkee feneen. Nekkut ne ok, da nga war a tukki pour nga mun a tekki. Léegi-léegi nit dafa nekk si biir réew mi fii, ba pare mun na fee tekki, def fi lu nekk. So buñ am that mindset ne ok, su ma tukkiwut du ma mun a tekki. Nañ xalaat ne ok, su ñoo tukki, suñ ko defut si yoon, it's always a problem for us, because ñun saa yu nekk war nañoo nekk si dëkkuwaay boo xam ne dafa set te sell. So anytime nga dem si this illegal migration, xamal ne doo am loolu, because doo am that chance pour am fit boobu pour dem si place yoo xam ne ay place yu set lañ. Te tamit sa wér gu yaram tamit am na solo trop, because nit ki foo nekk rek da nga war a am wér gu yaram, because tukki bu ngaa tukki noonu, soo si amul wér gu yaram, doo mun a liggéey liggéey boo bugg a liggéey ak xaalis boo bugg a am doo ko mun a jot. So nañ consider all of that. Waxuñ ne bu kenn tukki, ñëpp bugg nañoo tukki, waaye suñoo tukki nañ ko def si yoon bu leer, bu sella, bu rafet.
Su ko defee ñëpp am jàmm. Di leen dig dox daje ba beneen bés bu ay. Di leen fàttali ne rek man la seen mbokk, seen xarit Mariam Camara. Fu mu nekk nii daal, Pa Ous, du ma def dara lu dul bàyyi la sa floor bi rek.
Thank you very much, Mariam. Thank you very much. Waaw, waxtaan boobu rafet na. Foog naa nit ñi yëpp ñoo ko déggandoor lu mu wax ak li nga xam ne loolu la advice ndaw ñi, especially jigéen ñi. Duñ def dara rek lu dul jox ki nga xam ne mooy Fatoumata N Sanneh, moom tamit mu tàggatoo ak nit ñi si programme bi tey bi, madame.
Jërëjëf Pa Ous, di wax ñëpp jërëjëf si seetaan bi ngeen ñu di seetaan. Waaye last thing lu ma am pour wax leen mooy, comme que jigéen, en tant que jigéen sax, foo munti nekka, gëmal sa boppa. Comme nu ma ko waxee woon, dangaa gëm sa boppa, te Mariam wax na fi gëm Yàlla. So danga war a gëm Yàlla, nga gëm sa boppa, nga xam lu ndaw lu munti mel, nga gën a góorgóorlu si kawam pour nga mun si am ëllëg bu baax. Because génn bi kese war mënut a indi tekki. So nañ góorgóorlu si lu ndaw lu ñu am. Di leen wax jërëjëf, comme seen doom ndey rek, Fatoumatta N Sanneh. Pa Ous, jërëjëf si am bi.
Wonderful, thank you very much. Ki nga xam ne mooy N Sanneh ak ki nga xam ne mooy Miss Mariam Camara si waxtaan bi nga xam ne tey am nañ ko fii nii seen show bi la rek, Jungle Morning Show bu ñu leen di asil fii nii Monday bu nekk to Friday. Ak tey nag topic bu ñu doon waxtaanee mooy li nga xam ne mooy female illegal migration. Dégg ngeen ñi nga xam ne ay jigéen lañ te ay ndaw lañ te toll nañ foo xam ne su leen neexoon tamit ñoom tamit mun nañoo def paak seen bagage yi dem comme everybody naka la gaa di demee. So ñu bàyyi si xel rek, comme xam ne comme dëgg la, dëkk bi métti na, waaye mun nañ ko fee méegee, mun nañ ko fee job, luñ bugg a am fii tam mun nañ ko fee am. Ku nekk daal li nga xam ne comme sa destin la, Yàlla wax na ne da nga ko am, foo mun di nekk dina la fa fekk. Just comme waxuñ tamit nga toog noonu rek bul def dara, comme am nga si loo mun a yëngu, am nga si loo mun a def, am nga sa little corner boo xam ne mun nga ko develop ba am li nga bugg a am, ba xéewal Yàlla fekk la si, nga xëj na am loo xam ne sax xëj na ku nekk Europe sax wala ku nekk Amérique wala feneen amu ko. Yenn yi du ko dee jar, surtout comme tey jigéen ñi tey métti na trop, comme naka laa ko dee faral di wax, waaye muñ la rek, bàyyi yëpp si loxo Yàlla, dina mus a neex. Mu njëkk a métti, mu mujjee neex, moo gën mu njëkk a neex ba pare mujjee métti. Yëpp nañu si Yàlla musal. Di leen jox rek dig daje ba ëllëg si the same time, the same place. Ëllëg tam dinañ fi isiwaat beneen topic ak ñeneen nit ñu mun a waxtaan ak gaay. Man la seen xarit, seen soppe Pa Ousmane Fall, di leen jox dig daje ba tomorrow, incha Allah.